Yooyu nag yu bare bare la, waaye waxoon naa ne sëñ moom da ko tënk ci bunt yi nga xam ne ci la mooy Yàlla yi jaar, mën a àgg nag ci jëmmi xol bi nga xam ne nag bu yàqu lépp yàqu, bu defaroo itam lépp defaroo. Nu war a tàmbale tey ci li mu wax ne wa xifduna al alsuna min faxshaa'i awjabahu aljabbaaru du samaai wa min qabaixi alkalaami walyamin bil itqi waltalaaqi uha ajmain. Sëñ Tuubaa wax ne sàmm saw làmmiñ ba benn kàddu bu ñaaw du ci bàyyi ko. Nee na loolu suñu borom da ko waral, farata la, farata la ci jaam bu ne, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Wax ju ñaaw, kenn ku ne war naa sàmm kàddoom ba du bàyyi ko ci làmmiñam. Wax ji nga xam ne nag wax ju ñaaw la, wax yi nga xam ne ma bàyyi ko ci kàddu nag, wax yi bàyyi ko ci làmmiñ nag lu bare bare la. Am na ci yoo xam ne yu xaraam la moom, ku mel lu mel ne jëw, te mooy tudd ab jàmbur wax ca loo xam ni bu ko déggoon mu naqari ko te muy dëgg, loolee mooy jëw. Rambaajet lu bona bon la, ci sikki làmmiñ yi la bokk, te mooy nga tuxal ay wax jële ko ci nit jëme ko ci jeneen jëmm ci anam gu yàq. Moo tax làmmiñ moom bari ay sikk lool te mat a gën a taxaw, ndax làmmiñ doon naa ko junj keroog, dafa gën a yomb, maanaam làmmiñ amul benn coona ci jëfandikoo ko. Tànk yi boo ko doon jëfandikoo ci dox bu yàggee nga sonn, loxo yi itam noonu am na noo koy jëfandikoo bu yàggee da ngay sonn, waaye làmmiñ moom daanaka du gaaw a sonn. Maanaam dafa yomba jëfandikoo te woyof te neex itam, wax dafa neex ci doomu aadama. Loolu nag moo tax moo gën a mat a jëfe, moo gën a mat a tënk. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon Sayyidina Muaz, ba ko Sayyidina Muaz waxee ne ko li ñuy wax ci suñu làmmiñ ndax dañ ñu ciy topp. Yonente bi ne ko sakilatka ummuka ya Muaz wa hal yakibbu nnaasa ala nnaari illa xasaidu alsinatihim aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy ñi nga gis ñu dugg sawara ñëpp ngoo biiti seeni làmmiñ moo leen fa tàbbal. Waxoon naa ni nit ki benn baat rek lay wax dugg ci lislaam. Sëñ Tuubaa mii nu àndale benn baat rek moo nu booleeg moom, mooy jekk ci dogu ci jébbal ko suñu bopp, fas yéene topp ndigalam bàyyi teram. Waaye li lay génn ci lislaam it benn baat kese la boo xam ne boo ko waxee génn nga. Sëñ Tuubaa li lay teqaleeg moom noonu benn baat la boo xam ne foo ko waxee di génn nga ci sëñ bi moom, bokkutoo ci murid yi. Moo tax làmmiñ bokk ci nga xam ne bunt la boo xam ni bari na xol yu yàqu ak nit ñu am jafe-jafe te làmmiñ moo leen ko indil. Moo tax nag nit Yàlla yi, Sëñ Tuubaa daa li lim daa danoo jàngal rek li lislaam jàngale te mag ñu baax ñi daa ko jàng, asalafu saalih daa ko jàngale. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nit mas na ko laaj ne ko lan nga gën a ragal ci man ci sama cër yi? Yonente bi jàpp ci làmmiñu boppam ne ko kii de laa gën a ragal ci yow. Waaw, mooy làmmiñ, ndax ku dugg moo la dugal. Am na waaju baax kuñ da wax Yunus Ibnu Ubaydillah, Yunus Ibnu Ubayd rek rahimahullahu taala, dara wax ne man seet naa sama jëmm ji ak sama bakkan lu ne àttan na ko gàddu, mooy mën naa dëkke koor, mën naa nekk ci jamono yi gën a tàng nga xam ne ci la koor gën a metti fi ne day woor, koor gi sax mën naa neex ci moom, waaye nag génn ci lu yoonam nekkul loolu moom mënu ko moom. Waaw, te loolu lu bari la ci nit ñu baax ne gis ku baax lool Mën a jaamu Yàlla lool, sell lool, waaye jafe-jafe bépp ci làmmiñ wi lay ne, ndax day jëw. Te jëw, Imaamul Xasaali dara wax ne, wax na ko ne sa'i Xasanul Basri, Seydina Xasanul Basri, Xasanul Basri, Imaamul Xasaali sax moo wax ne jëw da ko misaal ci mi ngi mel ne li nga yor ci lu baax nga di ko def ci ay palaat di tibb di joxe. Koo jëw rek am nga loo ko tibbal ci saw yiw. Waaw, koo jëw rek am nga loo ko tibbal ci saw yiw. Moo tax Xasanul Basri nag daa wax ne man bu ma doon jëw kenn, sama ndey lay jëw, ndax moom la gën a yéene sama yiw. Waaw, moom la gën a yéene sama yiw. Mi ngoog. Kon sàmm saw làmmiñ, loolu dara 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 gënu koy farata, ndax sikk yu bare bari rek, jafe-jafe yu bare bari, mooy Yàlla yu bare bari, làmmiñ a ko jur. Waaw, te ginnaaw yow bu fekkee yaa ngi jëw, yaa ngi saam say rafet rafet, say yu baax. Ay gis ko xam ne dëkk ci liggéeyal sëñ bi masalan, lu baax lu ne mu def ko, fu ñu woote mu dem, alalam waxtu ne mu koy jël def ci yoon bu baax. Waaye bu fekkee da nga dëkk ci jëw, waxtu ne loolee nga doon def yaa ngi koy saam di joxe. Fi ne koo tudd rek wax ca moom, am nga saam boo yëkkati jox ko, maanaam saam nga ci sa lu baax lu bare bari jox ko. Waaw, mu ngoog. Waaw, moo tax jëw mata mata mat. Wax na ne Xasanul Basri, Abdullah ibn Mubarak kon moo doon wax loolu, moo doon wax ne man bu ma doon jëw, sama ndey laay jëw, ndax moom la gën a yéene sama yiw. Xasanul Basri moom dalaa wax ne dañ ko mas a wax ne ko diw de am na baat yu mu wax ci yow, dalaa jëw. Nee na mu togg gu neex yekkal ko ca, mu togg togg gu neex yekkal ko ca waajoojee ko doon jëw, ne ko yow ko dama dégg ne danga ma jox say yiw, te loolu am ci man solo lool, moo tax daal xewal gi ma yónnee la ko. Moo tax làmmiñ moom mooy li gën a mata lijjanti. Ku mel ne Imaam al-Xasaali dana ci tudd juróomi mbir yoo xam ne moo ci mat a bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy làmmiñ, wax nañ ne cër yi buñ xëyee suba, cër yëpp dañ koy woo ne ko làmmiñ, nan suduka Allaha an tastaqima, ñoo ngi lay ñaan de nga tegu ci yoon jub, bañ a dugg lu sa yoon nekkut, ndax fa innaka in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Ne ko yow boo jubee nu jub, waaw, boo nekkee ci jàmm ñu nekk ci. Ndax dangay gis koo xam day xëy suba ci làmmiñam mu wax ci benn mbir moo xam ne dañ ko ci yóbbu police yenn, maanaam nga xam ne bëccëg bi yëpp ci lay yendu, nekk ci police bay lijjanti, maanaam cër yëpp dañuy ànd ak moom, loxo yeeg tànk yëpp dañ leen di fodong yu dugal leen ci kaso bi. Bu ko defee nag mu nekk ci lijjanti boo xam ne baat yooyu mu waxoon bu ko waxutoon mën naa mucc. Moo tax làmmiñ moom te ni mu amee jafe-jafe boobu noonu lay jeexital itam. Fi ne làmmiñ wi li ne ci xol bi rek moo ci feeñ. Moo tax kooku mu njëkkoon wax Malik ibnu Dinar danaa wax ne boo gisee sa xol wow, sa xol boo gisee mu wow, nga xam ne dara mënu ko tooyal, nit mënta waare ba mu dugg la, wala nga gis sa yaram néew doole, wala nga gis sa wërsëg wàññiku, nee na nga xam ne bul sikk ne da nga am baat yoo wax ci mbir moo xam ne sa yoon nekku ci. Maanaam bañ a doon sax lu xaraam ay jëw yooyu, waaye da nga dugg lu sa yoon nekkul ci wax. Te loolu moo tax wërsëg gis koo xam ne sax ne man de sama wërsëg moom aaja nay ñaan fu ne nga ñaan lu fa lu ma yaakaar mu tasa nangam, fekk yow da nga dëkk ci dugg ci lu sa yoon nekkul, loolu mën na laa xañ wërsëg. Waaw, moo tax mi ngoog, moo tax sëñ bi gis ca Nahju Qadaa'il Haaj gis nga wax ne loolu mu wax ne bu fekkoon wax xaalis la, noppi moom kon or lay doon. Waaw, or lay doon.
Te noppi boo ko defee da ngay am jàmm, da ngay am jàmm. Ngoog am na te fi ne bari na wax yoo xam ne da nga koy wax mu xañ la lu bari nag ci sa borom. Loolu day am lool. Boo gisee nit yàlla yi am na ñoo xam ne dañ daa wàññi bëccëg bi liñ fi wax. Fi ne sëñ mag bi bi muy taarif Masaalikul Jinaan wax nañ ne booy mu nekk ak sëñ Mbàkke Buso foofu ci Mbàkke, am na ñuy wax ne boobu xam nga moom sëñ Mbàkke Buso dañuy wax ne foofee la jóge moom mënut a xewlu xewlu gu bari, ndax boobu benn tibu baraay moom la ñuy xewloo ak genn kubéeru satala ba ëllëg ñu ci moom lañ nekke woon. Waaye am na ñu ne itam wax ji itam noonu la, maanaam benn baat daanaka duñ ko wax, sëñ booba daanaka kenn du wax, ñëpp dañ naa cal rek. Ngok Sëñ Tuubaa wax na ci Masalik net li waaye yàlla jooju Xasaan ibnu Abi Sinaan, nga xam dafa mas a romb ak kër, nee na jëkkee ko xool kër gi ne waaw kër gi moom kañ la fi ne, man de kii rombu ma ko fi woon. Waaye nee na mu jëkkee ko xam ne kat daal di fàttali ko waat, daal ne ah def naa mbir nag, ndax wax naa lu sama yoon nekkul. Daal ne sama ba daal di wax ak bakkanam ne ko yow bakkan bi de yow nga xam ne tey moom man nga ma, waaye nag dinaa la mbugal. Li mu ko mbugale mooy dafa woor at moo xam ne da ko woor ngir mbugale ko bakkan bi, ngir bu ëllëgee dootu duggati lu yoonam nekkul. Sëñ Tuubaa gis Sëñ Tuubaa jàmmante bi ne nangu koon. Am na naar bu ma sa ñëw wax ko kayfa xaaluka, naka sa mbir, xam nga loolu ci jàmmante lañ ko wax. Mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaanina, maanaam sunu mbir mooy lépp lu nu amulut solo, lépp loo xam ne sunu yoon nekku ci doon ca dugg. Daana wax sax ne léeg-léeg ngay laaj nit foo nekkoon, mu di laaj naan maa ngi bërëb sàngam ak maa ngi nangam ak, xam nga wolof yi dañoo bëgg li ñuy wax ab jàmm, jàmm sant lañ koy wax ñoom, mooy jàmmante. Yaa ne naka waa kër gi, naka njaboot gi, naka soxna yi, naka bërëb sàngam, gëj nga bërëb sàngam, wax yoo xam ni maanaam loolu lépp amul, yow mi koy laaj sax ne buñ la ca tontoo du la amul njëriñ fi ne. Waaye di ay masla lañ ko jàppe. Sëñ Tuubaa ne wax ne loolu mosu ko noonu. Am na ko mos a ñëw ci moom, léegi mu laaj ko waa ji dëkk tudd dëkk bu ne mu tudd ko wax wax ju bari ba àggal, sëñ bi ne ko yéen de nii ngeen def rek, buñ leen dama bëggoon fu ma leen laajee ngeen wax ne noo ngi ci diggante islaam ak imaan ak islaam ak ihsaan, waaye naa maa ngi bërëb sàngam ak gëj naa bërëb sàngam, dem naa bërëb sàngam, loolu moom du la gën. Ngoog moo tax nag te saw làmmiñ boo ko téyee day sàmmal say jëf, day tax say jëf du gaaw a yàqu. Ndax nit ñu baax ñi yàgg nañoo xam ne man kasura laxatuhu kasura saqtuhu, koo xam ni ay waxam bari na, bu yàggee nga gis jëfam ju baax yépp naax saay. Ngoog moo tax te itam ak mucc da cee ne, boo téye soo làmmiñ moom kenn du la fekk fa nga ne. Dégg nga, koo fi gis ñu naan ñu ngi koy wër, ma si déglu bu yàgg yàgg ci rajo bi benn waay boo xam xaw ma lu mu wax ci ab sëriñ taalibe sëñ boobu dem fa, waaye rajo bi foofu yàgg na, boobu rajo bi demewul ni. Waaw, journaliste bi mi ngi daal mu ne sëñ diw daal ko waxoon sax ma ne kilifa la, waaye mu ne xamuñu fu ko yàlla si tim. Astaghfirullah alazim, waxi na sax yàlla ci yàlla musal ay yàlla si moom kenn ko wax, waaye ku waaje bu fekkoon téye na làmmiñam xam nga loolu lépp du ko ci fekk. Waaw, moo tax mucc dajee ne. Moo tax am na Sufyaanu Thawri daa wax ne laa tatakallam bi lisaanika maa taksiru bihi asnaanak, mooy bul wax ci saw làmmiñ loo xam ne mooy damm say bëñ. Waaw, fi ne bërëb bu ne, fi ne tey dañoo xam ne dëkk bu ne rek am na foo loo xam ne boo ko fa waxee balaa yàgg moom say bëñ rot moom, wala boog loolu, te loolu mooy li gën a woyof moom, sa faatu sax xaj na ci. Waaw, mu ngoog dajalaat am na keneen ko wax ne laa tabsutanna lisaanaka fa yufsidu alayka sha'nak. Waaw, bul boyal sa làmmiñ rek lu ne mu tudd ko. Waaw, moom la waykat bi wax ne ihfad lisaanaka laa taqulu fa tubtala inna al balaa muwakkalun bil mantiqi. Maanaam balaa yëpp, musiba yëpp Mi ngi ci làmmiñ. Waaw, kii ci mucc nag mooy ki nga xam ne fex na ba téye aw làmmiñam, du dugg ci lu yoonam nekkul, du wax lu yoonam nekkul. Waaw, bu ko defee nag téye aw làmmiñ moo tax sëñ bi wax ne wa xifduna al alsuna min faxsaay aw jabahul jabbaaru du samaay, wax ne téye saw làmmiñ loolu moom farata la joo xam ne suñ borom moo na ko gàll, maanaam ñëpp a war a téye seen làmmiñ, sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax wax ju bon. Ndax wax ji moom ñaare am, benn nga wax lu baax wala nga wax maanaam yi wax yi moom am na ci wax yoo xam ne lu xaraam la moom, loolu moom ab jullit waxuma laa ko murit moom waru koo jege moom di ko wax. Bu dee ju dagan nag sax dañ koy séddale fi ne Sëñ Tuubaa day dafa am ñaar, dafa am nu tudde al mubaaxul muslih, maanaam yi dagan da ko xaaj ñaari xaaj. Am na lu dagan loo xam ne da lay yóbbu ci lu baax, loolee moom moo mat a jëfandikoo. Waaye lu dagan loo xam ne tey masalan du la jural lenn genn mbaax, du la gën a jëme ci la gën a baax, bu loolee lu dagan sax Sëñ bi daa wax ne nañ ko moytu. Al mubaaxul muslih wal mubaaxul mufsid, yaakaar na noonu la ko tudde. Mi ngoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaane ci riwaayaati xadiisu rañaan gi, riwaayaat yu bari la, waaye am na ci riwaaya yu bari yoo xam ne day wax mbugalu ñi nga xam ne ñoo téyewut si woon seeni làmmiñ ak ñi daa jëw. Yonente bi wax na ne gis na nit ñoo xam ni dañ leen a sëggal ci ay medd ne leen faaw ngeen lekk ko, te duñ ci bëgg dara, medd moo xam ni sëñ moom kenn mësu koo gis ci ak naqari, waaye ñu leen forcé ci ñu lekk ko. Nee na bi mu laajee Jibril ne ko ñii ñum doon, mu ne ko ñii kat mooy ñi nga xam ne dañ daan lekk yàppi nit ñi. Xam nga suñu borom wax ne da ko misaal, dafa wax ne jëw mi ngi mel ne nga fekk sa mbokk mu tëdd ca biir armeel nga sulli ko jël dagg ci yàpp wa di lekk, noonu la ko misaale. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne moom jëw doy na ci ni ko suñu borom misaale rek, misaal moom mi nga xam ne mu ñàng la, nga xam ne yow boo ko déggee sax sa yaram di daw, loolu fi ne maa doy na ci nga war ko moytu. Xasbuka anna fil qur'ani tasbihuhu bi miitatil insaani, noonu la ko sëñ bi waxee. Mi ngoog mooy la suñu borom wax ne wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum ay yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Mi ngoog wax na ne sax ci yenn xadis yi ak yenn riwaayaat yi, asaar yi, wax na ne yonente bi da mas naa dénk Sayyidina Muaas ibnu Jabal ne ko na nga moytu deri nit ñi, ndax da ci am nit ñoo xam ne seen der posen la. Am na riwaaya boo xam ne yoo xam ne rawatina ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ak ñi nga xam ne borom alxuraan lañ, ñooñu moytul seen der, ndax seen der boo ko dee jëfandikoo yaa ngi mel ni ko jëfandikoo posen, te faw ëllëg des na la booleeg xaj ya ca biir sawara ñuy caax-caaxee sa yaram bi, te boo du fekk doo faatu moom, da ngay dund mu metti lool ci yow. Waaw, moo tax aw làmmiñ moom lu mat a téye la. Te li mat a wax, li dama gis yaakaar naa si Abdourahmane ci gis daayira boo xam ne yàgg na boobu, boo xam ne biñ ko sosalee daa mel ne sax def na ko ci kaset, wax ne maanaam nañu moytu kii boobu jigéen ñi sax da ko doon dénk ay jigéen ñi, mu ne na ngeen moytu jëw yooyu, ndax ne léegi ku ci mënta ñàkk a jëw da ngay fexe ba ku ci mënta ñàkk a wax waxtaan yi jigéen ñi def, dañuy fexe bay waxtaane mbaaxu sëñ bi. Waaw, mbaaxu sëñ bi du jeex, te moom loolu moom da ngay am tuyaaba boo ciy waxtaan. Mi ngoog. Te maanaam li gën a doy waar mooy baat boo wax bind nañ ko, te maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waaw, baat boo wax rek bind nañ ko, te li ci gën a doy waar mooy ëllëg des la koy jàngalaat, fi ne li nga wax lépp la nga koy répété waat ci kanam suñu boroom ak nit ñu baax ñëpp teew ëllëg. Jaam ya jaam yow am na li fi ne nii kenn ku ne ci noonu rek am na kilifa yoo xam ne rus nga ñuy dégg ci yow yenn kaddu yi, boo toogee ñoom da ngay yar sa wax doo wax, te ëllëg maanaam buñ lay nettaliwaatal sa kaddu yooyu fi ne ñëpp koy fekke.
Li ma daa net li waaju xorom yoo xam ne waajooju daa rapporté ci football yi, mu laaj ne yow ma xëyam lu waay wax di nga ko waxaat, ñu ne ko mu ne kon de waa ji moom dana am jafe-jafe ndax moom ndax li muy wax lépp xam nga football bi moom day waxat ñëpp, waaye kooku dama wax da ko yem rek, waaye ndax fi ne ñëpp la kenn ku ne li ngay wax fi ne ci bis boo ko xaymaa. Am na ci nit yàlla yoo xam ne dañ daa nattu seen bopp ci fexe ba bis bi duñ ci wax lu ëpp 10 baat. Waaw, Sëñ Tuubaa ci foofu mooy wax bi mu bind Masaalik, am na ñu ne booba wax ji yëpp mooy ndax waxtu wi jot na ak yu demee noonu, loolu mooy ay kàddoom. Sëñ Tuubaa ku néew wax la woon. Waaw, waaw, mi ngoog. Kon daal loolu moom mooy gàttalu lii sëñ bi wax. Sëñ bi nag da ci joxe misaal ci ñaari mbir, mooy sàmm sa sunuy làmmiñ ci lépp lu ñaaw. Loolu moom yi ma wax sikki yëpp dugg na ci, wax ne loolu sunu borom ci moom moo ko farataal, moo ko waral ci yow, kon war ngaa sàmm sa làmmiñ. Waaye wa min qabaixi lkalaami wal yamin bil itqi wa talaaqi uha ajmain, rawatina nag ci ñaari mbir lu mel ne goreel ab jaam ba jaam di am, jaam moom amatul fi na nii. Waaw, waaye masalan fase maanaam akub sëy rek, loolu wax ca wax ju ñaaw. Sëñ Tuubaa wax ne loolu mooy li gën a mat a sàmm saw làmmiñ nag. Fi ne foofu maanaam sëy day wala fi dañu yàgg wax néegu sëy dafa xat, maanaam ñaar buñ dëkkee fi ne nit mën na laa nuru ku baax lool, waaye bala nga ne baax na da nga war a laaj ñam dëkkal. Wala fi dañuy wax ne buñ ne nit diw baax na, ndax da nga laaj ndax mbokk yaa ko wax, ndax ñi dëkk ak moom toujours ñooy gis tàngooram, ñoo gis xat-xatam, ñooy gis ñaaw làmmiñam, loolu ñoo koy xam. Waaw, nit ki moom bu fekkee da ngay dem ci bërëb rek dellusiwaat ni fi ne mën ngaa yar saw làmmiñ ba nga fay jóge moom. Waaw, ne moom ñëpp dañ yaakaar ne yow moom fekk fa nga dëkk moom ñooy xam ci yow, rawatina nag nit ki soxnaam moom mooy xam loolu. Sëñ Tuubaa nag wax ne kon saw làmmiñ da nga ko war a sàmm ba sa soxna nga bañ cee wax ak moom wax ju ñaaw. Soo demoon ba ngeen di tàggoo itam muy passé amit lépp rafet te bañ a ñaaw. Loolu nag kon ci ndigal sëñ bi la. Moo tax nag li ma daa wax lu bari ba murit moom mooy yombut, moo tax ma naan yombut, ndax murit ginnaaw la ci jiitu mooy def ndigal bàyyi tere. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu wax mandargay murit saadix, nga xam ne boo ko melee yow murit nga, boo ko melut yow doo murit, ñeent la ca wax. Ba njëkk mooy asidqu fi mahabbati cheikh, loolu moom neexut a gaaw a natt, ndax kenn ku ne da koy woote, mooy bëgg gu wér ci sëñ bi. Waaye ñaari ci topp mënees na koo natt moom, mooy def ndigal bàyyi tere. Summa imtisaalu amrihi xaytu warat, maa ndigal li fu kàddoom rote rek nga daal di koy gaaw jëfe, te bañ a am lenn looy xaar, mbaa looy néggandiku, mbaa loo ci bàyyi xel. Summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Ginnaaw loolu mooy murit nag, mooy wane ne yow murit nga, te ndigali sëñ moom mooy yii moom xëy na moom yëpp neexuta nag